Mbokki internetu MPROD TV, mbokk yi, jëmm ju doy waar, jëmm ju mystique la ñu fekk si. Pourtant bi mu ñuy annoncé décès yi fi jot a am ci semaine bi, yaakaar naa def na ay weer. Bu ngeen xoolee, ëpp na lu mat presque 7 mois gisu leen ko ci internet bi. Mu tëju woon, am ci lu mu nekkoon. Ku ko dàqa seet gisuma ko. Sëriñ Maam Cheikh Ndiaye Jeysun Momy Dadi, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mais am na loo xamante ni sëriñ bi danañu ko leeral. Nee na man li may wax nag, Wally Seck laa koy adressé, dinaa ko laaj loolee lan la. Jëmm ju doy waar la, jëmm ju mystique la. Mbokk yi, jëmm ji ngi di jëmm ju ragal Yàlla. Sëriñ Maam Cheikh Ndiaye nee na ma kaay ma leeral la yan xeetu xam-xam moo am ak nit ki su bëggee àddunaam am réussir, ana naka lay def. Gannaaw bu mu génnee ci xalwa gi, bi ñu ko yëgee, dañoo ñëw dégg ko suñu micro ngir mu am lu mu leeral askan wi. Ba ci ñi war a nekk président Sénégal, nee na ma tey ma wax la kan lay doon. Sëñ Maam Cheikh Ndiaye, ma fekk ko fi nga xamante ni moo ci njoowaan gi, muy joow ne ma kaay ma leeral la ana nit ki bu bëggee gis nan lay def. Pourtant ñi fi jot a génn di def ay révélation, di wax ci seet, jëmm ji moo leen jàngal seet. Sëriñ Maam Cheikh Ndiaye, dama lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus waxtaanee li xew ci dëkk bi.
Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, fi ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, rawatina ñi nga xamante ne dañuy safoo di topp MPROD saa su nekk. Jërëjëf Alaaji.
Sëriñ bi, bi ngay dugg xalwa, damaa ñëw ñaan la émission, nga ne ma aw ma ndigal lu wax. Man loolu xew, nga ne ma damaa nekk ci loo xamante ni waruguma wax, waaye su ma génnee dinaa ñëw wax ak yow. Tey bi ñu yëgee ne génn nga, tombanteeg jëmm ju màgg ku baax génn àdduna muy Momy Dadi, ma dikk nga ne ma am na leeral yu ma la bëgg a leeral, loolee dinaa ci dugg ak yow. Mais sëñ Maam Cheikh, da nga ne ma réew mi bëri na sëriñ suy taxaw naan ay seetkat lañ te mënuñoo sax seetal seen bopp. Man la lu tax nga ne ma sëriñ bu taxawee di fen wala muy wax naka sudul noonu, seetu bi laay tiim xam ne kii day kàcc. Nga ne ma seet gi gën a leer bokk na ci xilmu nujum, waaye seetu bi moo lay wax sa tey, wax la sa ëllëg, wax la li nga xamante ni weesu nga ko. Sëñ bi, jëlal seetu bi nga jàkkaarloog Sénégalais ñu am lu ñu leeral mbokki internetu MPROD TV. Ginnaaw réew mi yëpp maase nañ xam ne da nga bëri xam-xam.
Jërëjëf Alaaji. Dégg mbirum seet, ku jóg naan damay seet, damay seet. Ku jóg naan waxoon naa fi lii, tey am na, waxoon naa ko démb, ñu ñëw tey. Te loolu dinaa ci indi ak leeral sax.
Dëgg la, tappale yi bëri na de.
Tappale yi da cee bëri. Daf ci am ñoo xamante ni dañuy complot ñenn ci journaliste yi. Defub émission. Sol ca lañ ci sol, solu mbaxana, takki montur. Def ca dara. Bu dara ewee dañuy junj, bu dara xewee ñu gaaw woowaat journaliste bi, solaat lan solaatoon.
Waaw.
Gaaw defaat même scène bi, gaaw dagg ko, dugal ko ci TikTok bi.
Nga xamante ne loolu du dugg YouTube loolu.
Loolu boo demee YouTube, boo ko doon seetantal doo ko fekk.
Ci émission ba passé doo ko fekk de.
Ok, ñooñu nag.
TikTok lañ koy dagg, tëj commentaire yi, dugal ko fa.
Yow alaaj dégg, xam nga li may wax. Loolu nag ci laa bëgg a yee nit ñi.
Mais c'est des arnaqueurs. Yéen borom xam-xam yi da ngeen war a dénoncer ñooñu, jaar ci seeni tur.
Xam nga man gëj na maa génn lool. Waaye wolof Njaay day wax na bëri wax xam li ngay wax da koo gën. Moo tax man heure bu ma génnee rek jàppal na waxtu génn jot na. Moo tax bii ma indaale mooy seet gii. Jëmmi nit ki ci boppam. Su ma ci defee li ma ci def ba toqal li ma toqal ci kaw seet bi. Boo ñëwee sa bopp, dama lay jox nga jàkkaarloog yow sa mbir bopp, yow yaay xoolal sa bopp, di waxal sa bopp.
Déet, seetu bi ngay tiim di gis sa bopp.
Di gis sa bopp, du ma fi nekk di la waxal de. Yow seetu bi ngay tiim di gis sa lépp.
Allahu akbar.
Ba bis bi ngay faatu sax seet bi mën na la ko won.
Déet, mais sëñ bi, nit ñi bëgguñ dee nag.
Nit ñi bëgguñu dee, waaye ba bis bi ngay faatu seetu bi mën na la ko wan. Kon seetu bi ak seet gu wér goo xamante ni dalay wax sa tey, wax la sa suba, wax la li ñëw ga ci sa kanam. Lépp ci seetu bi. Seet gu ko gën a leer. Nga xamante ne nit ki moom boo ko seetalee, boo muy tuut danaa day wax moom, day wax ba dalay wax na yow man ñi ma daa seetlu kenn ndekete kenn mënu cee seet.
Lu tax ñu bëri bu ñuy seet di làmbatu, di junj ak borom bopp bu rëy beeg ku ñuul ke ku weex gi? Te sëñ maam sax dañoo gis ne sa seet toujours da ngay wax nit ki li nekk ci moom.
Li te bu ñëwee sax li nekk cim xelam. Li nga xamante ne moom lay njëkk di seetlu, xam nga nit ki day ñëw am lu mu indaale. Loolu doo ko wax. Waaye man bu ma lay seetlal foofu laay tàmbalee. Li la tax a jóg laa tàmbalee pare di soog a ñëw ci sa mbir yi.
Yow booy seetal nit ki, li muy xalaat sax da nga ko koy wax.
Waaw, loolu laa koy njëkk a wax, li ko tax a jóg. Mbir mi ko jaaxal ba tax muy seetlu. Moom laa koy njëkk a wax. Ba pare di soog a dugg ci yeneen ay mbiram, ci mbiri biram. Seet moom, comme ni ma la ko waxee rek, ca jamono yu njëkk ya def nañ ci ay téere. Léegi nag dañoo indi seet goo xamante ni nit ki suñ ko jëlee dans 30 minutes, def li ñuy def ci fii aw turam jox ko. Dans 30 minutes mbiram yépp day feeñ fii.
Nga xam ne ku wóolu sa bopp moom sa du bàyyi sa dara. Sa lépp la lay wax moom seet gi. Nga xamante ne boo ya masaana dégg naan kii mën naa seet, kii mën na seet. Seet gi gu ko gën a wér ci seet ak gën koo leer mooy seetuk seetu bi.
Seetuk seetu bi.
Seetuk seetu bi. Te dinaa ci wax lenn, dafa am lu ci nekkal luñ ci biir loo xamante ni liñ ci liggéeyaale loo xamante ni loolu jinne du gis loolu. Nga xam ne ñun danañ ci gis ba gis loo xam ne sax jinne mënu ko gis.
Dëgg la. Waaw, dama waxtaanoon ak benn borom xam-xam, mag la nag, yaakaar naa yegg na ci ay 70 ans et quelque. Mu ne ma yëg nga ne ki dàq seet seetub sëy wala seetub oto wala seetu kër, sëñ maam Cheikh Ndiaye wii fi la jëysun. Am na ñuy takk jabar dugg ci sëy ba rek faatu, wala takk jabar rek tëju, wala takk jabar rek umu, wala takk jabar sax jaare fa ubbeeku am wërsëg. Dégg naa matricule oto sax, sëñ maam Cheikh, da nga koy seetal nit ki, wax ko saraxam, nga xamante ni oto ba du ca def soog. Xeeti seet yi Yàlla daf la cee may. Ñu ñëw ci seetu sëy ak seetu kër ak seetu oto, yan xeetu calcul nga koy def?
Waaw, bu dee seetu sëy moom, dan lay seetal wax la ba xam baax na wala baaxul. Bu fekkee ne yéen ñaar dem ngeen ba sori, ndax lu amul solution ci àdduna amul. Bu fekkee ne mbir mi dem ngeen ba sori ba sori, am nañ ci sarax yoo xam bu ngeen ko defee yéen ñaar di ngeen mën a nekk. Bu ci ay catastrophe naroon a am, catastrophe yi mën naa dëpp. Léegoo léeg nga gis nit jëndub oto. Du ci daw lu man 3 weer def ci oto bi soog. Oto bi yàqu, moom mu jaar ci faatu, wala oto bi yàqu, moom mu jaar fa am ay blessé ci yaramam. Loolu lépp nag nit ki sax dafa am couleur otoom bi mu war a yor. Am na ci yenn couleur yoo xam boo ko yoree, oto boobu ci paan rek lay dëkk. Am na joo xam boo ko yoree nag mën nga koo yor ba ni muy génnee sa loxo doo ko mas a doo ko yóbbu mécanicien benn yoon. Wala loo ci yóbbu da nga koy defaraat. Jëmmi kër gi nit ki di dëkk, am na nit ñoo xamante ne duñ bëri ay feebar, duñ def dara, waaye buñ duggee, buñ sañcee kër rek commencé feebar, seen njaboot du feebar, seen soxna yi di feebar, lépp di feebar. Li ko waral mooy dañoo xoolul kër ga soog saa dëkk.
Ah, kon kër bu jigul nit ki, nit ki bu fa dëkkee mën nay feebar.
Alaaj dégg su ma la bëggee wax, gis nga kër ak tukki ak oto ak soxna ak place liggéeykaay ak lu mu ci mën a doon, nit ki bala mu cee dugg da ko war a xool. Boo koy xool nag na nga xool ku mën a xool mu xoolal la ko. Moo tax man sama seet moom bu ma la seet la, su ma ne la defal, defal, su ma ne la bàyyil, bàyyil.
Nee nga ma tamit sëriñ day um nit ci bu xamul xaatim ba mu koy jox. Nga ne ma xaatim bu damm ku ko fi jox nit mu sangu mën ngaa yàq àddunaam. Yéen borom xam-xam yi toujours war ngeen a insister waat tamit ci sëriñ si nga xam dañuy copier xaatim yi rek di ko bind ci internet bi, di ko jox nit ñi ñu koy sangoo di gën a um.
Xam nga yenn sëriñ yi nga xamante ne amuñu xam-xam, mënuñoo ñaan. Buñ simploon rek, buñ ñëwee kenn ku ne am na luy sa mbir. Ndax xeetu sunguf yi, man surtout sunguf yi may joxe ci wàllu ubbeeku ak wàllu cat ak wàllu rab ak yooyu, lu ko gën a efficace amul. Bu la neexee mën ngaa wax nga xam ne yow mënoo, nga dem waxtaan ak benn sëriñ. Mu yow mënoo Alxuraan, mënoo xaati, mënoo yooyu yëpp. Mu jël ci sunguf yi muy joxe jox la.
Jox la, dëgg la.
Su ko defee yow doo def benn njaaxum. Ndax xaatim mu damm wax nañ ne boo ko joxee nit ki mu sangoo ko, mën nga koo jox leneen 70 xaatim yu jub yu jaar yoon. Te du ko tax a ubbeeku waat. Moo tax loolu danger la. Moo tax man bari na ci nit ki sax bu ñëwee man. Ëpp nit ki bu ñëwee da ngay xam ba xam ci Alxuraan nga ko war a jox, wala sunguf nga ko war a jox. Da ngaa war a xàmmee ba xam nit ki daa war a sangu, wala daa war a wérd, wala Alxuraan lañ ko war a jox, wala sunguf lañ ko war a jox. Léegi nag yii nii boo ko xàmmeewut, yow yaa bari na ci ñu tëju ñoo xam ne sëriñ yee leen tëj.
Allahu akbar.
Moo tax man nit day ñëw ma jox ko dara muy faju rab, yàgg faju rab ba sonn. Mënut a fexe ba wér, ma jox ko sama sunguf 3 fan yi. Mu jëfandikoo ko wér.
Daal di wér.
Am na ci cat boo xamante ni 6 mois lan lay garanti la.
Allahu akbar, 6 mois.
6 mois cat du la yàqale ba boo ko sangoo. Sëriñ bu la seetalaa ne la cat da laa jàpp, boo ko ñëwee nee ko da ngay fen.
Loolu boo ko sangoowee fii ak 6 mois cat mënul ci yow dara.
Cat boo ko xasee sangoo laax ba mat 4 fan dong nga koy sangoo. Man samay sangat moom li ci neex mooy yëggut. Amoo benn sangat bu mat 7 fan.
3 fan, 4 fan.
3 fan, 4 fan, 2 fan. Am na joo xam ne sax ci bis bi nga koy sangoo.
Dégg naa gàllaaj buñ ko defee nit ki, wala ñu liggéey ko ba jàpp ko, wala ñu sànni ko kortu, wala ay nit dem ci sëriñ si boxaa bay sot ko, nga ne ma lu liggéey ba bon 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 bu ñëwee ma toj ko ci benn heure fa nga ko sangoowee ca saase bala ngaa fendi liggéey ba toj.
Gis nga ñiy liggéeyaate, ñooñu dinaa leen indil loo xamante ni képp ko am som noonu, nga xam ne da lay liggéey fu mu toll. Damaa yor luy dumam noonu loo xamante ni soo nit ki boo gisee mu lay yàqal wala mu lay fonto wala mu yeb la ba yeb la sax, bul xeex ak moom di demi police ak yooyu. Ñëwal man ma dumal la ko.
La ilaha illallah.
Yor naa loo xamante ni man su ma la ko defee, man tey jii bu ma nit tooñoon ba tooñ ma.
Waaw.
Am na loo xam ne bu ma ko defee yaram wi.
Waaw.
3 fan laa xam ne yaram wi commencé neewi.
Allahu akbar.
Mooy duma sam noon. Nit ki bu lay fontoo nekk ci internet bi di la saagay ndey ak yooyu noonu, di la dof dof di la defoon.
Waaw.
Man tey jii su ma defoon vidéo nit di ma fontoo nii su ma neexee.
Waaw.
Bu ma amee fotom kese.
Waaw.
Wala ma am turam, santam sax juróom ma koy am. Mën naa def loo xamante ni 3 fan laa xam ne yaram wi commencé neewi.
Allahu akbar.
Moo tax nit ki da ngaa war a am def ci sa yaram yenn protection yoo xam ne ku la laal.
Nit da ngay am toog.
Ku la laal yaram wi di neew, wala du mën a dem douche, wala du mën a fu mu toog rek. Nit ñi du di yàq foofu ba nit ñi dañ koy mujj di daw. Yooyu yëpp am na ci xeeti xam-xam. Moo tax bàyyi leen liggéey nit ñi, am na ci xeeti kaaraange yoo xam boo ko xasee def. Boo raxasee sa yaram ba mu set nga def kaaraange yooyu. Mën nañ la koo garantil at yu bëri nit mënatu laa liggéey ba jàpp la. Ab sëriñ moom bu dee liggéey bu wëtu ca sa jaaraam lañ koy fekk.
Sànq dama dégg ngay wax téléphone ak kenn ku nekk bitim réew, mu naan la sama jëkkër daf ma bañ, jékki-jékki rek mel ne dañoo dëddalee, dem naa ci sëriñ si lekk nañ sama xaalis, sama jëkkër di ma gën a bañ. Nga ne ko waxuma la sa jëkkër, waaye noob gi ma lay liggéeyal, su ma la ko liggéeyoo noonu liggéey ko ci muus, yow ci boppam nga nob muus ma, waxuma la ak nit ak nit. Dégg naa noob li nga ciy liggéey, c'est rarement nga gis sëriñ bu ko ciy liggéey, te dafa efficace te dafa gaaw.
Waa gis nga noob, dama ciy indi ay leeral. Ñetti façon nopp moo am. Bu dee yow mii sëy ak sa jëkkër, nekk ci biir kër ngeen am ay dëngoo, am na loo xam ne dama la koy jox. Nga naan ci yow, jox ko mu naan. Boobu yow moom daf lay topp comme ni xaj di topp borom. Bu dee nag dafa nekk à distance, am na fas goo xam ne yow dama la koy jox nga takk ko.
Waaw.
Soo ko takkee moom daf lay topp fa fas, te fas googu 3 fan lay diire.
3 fan rek lay.
3 fan la fas googu di diire. Bu fekkee nag ñaar ñi nga xamante ne moom sëyagun, loolu tamit ci beneen yoon nga koy jaare. Waaye boo ko loo ko ci def daanaka boo ko defee rek, bala ngay am 4 fan am ci résultat. Am na ci noob yoo xam ne surtout noob yi nga xam ne da nga koy def ci ñam jox ko nit ko mu lekk ko. Yooyu noobu jooni jooni la.
Noobu jooni jooni la.
Képp koo xamante ni mën ngaa jox nit ki mu lekk wala mu naan. Boo yàggee noom nit ko ba sonn mosoo cee am résultat. Su ma la joxee lii boo ko defee, ci bis bi mën nga ci am résultat.
Allahu akbar.
Te loo ko wax loolu lay wax. Loo ko waxut waxu ko. Lu muy def sax dalay tàggu.
Daf lay tàggu.
Bi nga xamante ne mooy nooba à distance gi mooy fas gi.
Mooy fas gi.
Boobu moom 4 fan mu ñëwaat toppaat ci sa ginnaaw. Boo la neexee bul ko woo, moom moo lay woo.
Moo lay woo. Sëñ Maam Cheikh Ndiaye, bi nga duggee xalwa am na koo am sonaloon na ma parce que dafa tàmm jël ci yow garab bi nga xamante ni mooy faj néew kàttan. Jamono jooju bi mu lay woo mun laa jot. Bu ma waatee ma ne ko dalal sëñ bi dina génn, dafa ne ci liggéey te bëgg a sëy du tax mu dagg liggéeyam boobu muy liggéey muy xalwa gi, ndax xalwa bokk na ci sa mbir. Sëñ bi loolu mu doon jël nga xamante ni bu ko jëlee dana yàgg ci kaw soxnaam, mi ngi fi wala jeex na? Parce que loolu gëw ma ne war nga cee mën a yore lu bëri, parce que ni mu efficace ku ko jël di nga sëy, di nga sëy, di nga sëy ba ginnaaw raay.
Gis nga kàttan googu.
Waaw.
Képp ku am garantie, bul ma jox xaalis. Xam nga garantie bu amul ma benn njariñ.
Waaw.
Indil ma garantie bi.
Waaw.
Ma jox la ko. May la 3 fan li ma la jox boo ko gisul, nga indiwaat garab gi jël sa garantie yóbbu.
La ilaha illallah.
Ñii fi nekk di coow kàttan yépp googu tolluñu ko fii ci we.
Sëñ Maam Cheikh, joxeel numéro bi direct, parce que am na ñoo xam ne dañu daggaat vidéo yi di ci taf seen numéro. Bala ngaa yeggal li ngay wax nii, am na baadoolo yu def yooyu du ko dugal Facebook. Moom nag bosewul Facebook. Ku gis vidéo bi Facebook xamal ne du sëñ Maam Cheikh, ab arnaqueur la bu ko jël taf ci ay numéro am. Yeggaleel.
Képp koo xamante ni kattan.
Joxeel numéro bi.
77 861 77 61. 78 138 38 70. Képp koo xamante ni da ngaa bëgg kattan goo xamante ni liñ la ci wax da nga ci teg si bët la, dama ne la boo amee garanti, indi ko.
Waaw.
Ma jox la kattan ngi 3 fan nga yóbbu ko. Li ma la ci wax boo ko gisul bul fay. Boo ñëwee nga indiwaat garab ñu joxaat la sa garanti.
Waaw, loolu leer na moom.
Ñii di communiquer ci kattan ñëpp. Gii du tollu leen fii laa tollu leen fii ci we.
Allahu akbar.
Jërul ma ciy xóotal, li ma ci wax leer na.
Sëñ bi, tey da nga ñëw ma gis benn affaire lii nag mosuma ko gis ci kër gi, lii lan la?
Lii moog seetu bi ñooy ànd.
Ok.
Lii moog seetu bi mooy ànd.
Kon lii booy seetal nit daf ciy bokk.
Waaw, da nga ciy jël dara toqal ko ci seet, boo defee waxee li ngay wax pare tifli ko ci. Toqal ko ci seetu bi teg ko. Dans 30 minutes nga ñëw. Nit ki léppam ngay fekk ci biir seetu bi. Bu nit ki toogee da nga koy jox seetu bi mu xoolal boppam léppam. Léppam nag moom mooy waxal boppam, man damay toog téye samay loxo. Seet gu mel nii moom yaakaar naa yow ñi ngi gis bëri na. Waaye nit ñi ñu ngi koy soog wax. Lii nag li koy may mooy xam-xam.
Te xam-xam gëstu nañ ci loo xamante ni bu ñu ragalul woon Yàlla.
Waaw.
Bëri na yoo xamante ni suñ ko fi defee, nit ñi danañu mam ñun.
Dëgg la.
Te bëri na fan yee génn nañ ci génn boo xamante ni indi nañ fi xeeti xam-xam yoo xamante ni yaakaar na mënuñoo dund ba dee te duñ ko jëfandikoo sax.
Dëgg la.
Ndax di ci xool suñu borom.
Sëñ Maam Cheikh Ndiaye, wifi, boo xoolee wifi ji tamit, li taxoon client yi tudde woon la ko bokk na ci gaaw gi nga gaaw ci wàllu papier.
Loolu mooy résultat yi yu gaaw yi.
Waaw.
Man dama lay jox ab cangat sax ne la sangoo ko ñeent yoon ci benn jour bi.
Ci benn bés.
Man awma cangat bu weesu 4 fan. Loolu moo indi woon wifi gi. Jox nit dara mu laal ko tey ci guddi, xëy suba woo naan sëñ bi li ma jox lan la. Rab mi gën a sonal nit ñi, nit ñi dañoo fajoo fajoo fajo rab bay bëgg a dee, surtout suñu mbokk jigéen ñi. Mu yàq seen sëy yi, di yàq seen far yi, di leen yàq lu nekk. Ma di ko ñëw di ko dindi ci 3 fan.
Yow rab ci 3 fan nga koy dindi?
Dama koy dindi ci 3 fan.
Allahu akbar.
Su ma neexoon kër gi day fees dell, ñëw nit ñi ñëw di ran. Ma defal leen ko ci ay sase yu baax, jox leen sa kër ngay toog faj sa bopp rab. Yooyu loolu moo indi woon wifi gi comme gaaw gi.
Man kay xam naa ab sëriñ boobu ab rappeur la woon Kaolack. Fan nag gis naa ko muy def ay révélation ci internet bi. Bi ko rab jàppee ba nit ñi naan tàkkoo na ak ay xelam, ay mbokkam takk ko andi ko yu yaa ko faj. Tey kooku boo gisee mu taxaw di ñaan, lu mu lay def?
Waa loolu xam nga ñaan Yàlla. Man boo ci ubbeekoo, yow dootoo soxore kenn.
Dëgg la.
Sa xel dootu nekk ci kenn.
Mais ñu war a ñaan ñooy ñaan nag.
Waa ñu war a ñaan ndax da nga xam ne moom ay say client ak say client bokkut. Waaye nag ñoom ku ci mënta ñaan, boo amee client bu la jaaxal, xoolal ku man ku mel na man mu dimbali la. Ñun duñ ko soxore. Waaye nag di jël xaalis si jàmbur yi ba pare yow mënoo ñaan, loolu àq la.
Dëgg la.
Te nit ku ne war na ko mën a daw. Waaw, man ko ñooñu loolu laa leen digal ci côté boobu.
Dëgg la. Sëñ bi, nga ne ma andil ma passeport nit koo xamante ni déposé na fu ne ñu refoulé ko, da nga ci insister, boo joree passeport yi loo ci def?
Waaw, loolu moom dañ cee bëri ay seede sax. Ay seede yu bari boo xam bu ñu ubbi woon téléphone bi nii, ba kiñ ci mujj yóbbu nii rek.
Waaw.
Saint-Louis la dëkk, da doon jaay yàpp. Waaye yàgg na ko wut. Ëpp na ay 4 at jàpp 5. Biñ jëflantee matul fukk un mois 15 jours. Mbiram yëpp sotti na ba dem.
Dëgg la.
Képp koo xamante ni tukki mooy sa mbir, da ngaa bëgg a tukki, jaar ci yoon wu légal, boo déposé ñu may la. Suñ jokkee woo boo jëppoo dinaan la may. Te doo ci am benn jafe-jafe, te boo àggee tamit réew ma dana neex ci yow. Ndax dañ lay waajal lépp, ñun duñ la waajal tukki bi kese. Dañ lay waajal tukki bi ak boo àggee nag nga fay nekkee.
Ñu waxtaanee ci ñenn ñi nga xamante ni seen alal day dem, am na ñoo xam seen loxo dafa bënn, lu ñu am mu dem, xeeti nit ñooñu tamit ñu jar a dimbali lañ.
Waaw, loolu lépp bëri na ci loo xam ne rab moo koy def. Moo tax nit ki ba sa yaram tilimee nga bëri ay gàllankoor ak ay yàqu-yàqu, fexee la raxas sa yaram. Soo raxasee sa yaram ba pare ñu garanti la ko.
Dëgg la.
Su la ko garanti lee nag lépp lu ñëwati ci yow day toog. Te fu muy duggati fu muy génnati ci farat lay dugg. Mais nit ñi nag gis nga am na ñoo xam ne ñi nga am alal waaye amuñu alal. Am na ñoo xamante ni daaw ci heure bi ñi ngi yoroon 100 millions ki 200 millions. Ren fekk ne leen yor ñu dara.
Dëgg la.
Kon mooy am nañu alal waaye amuñu alal. Yoratuñ dara waaye dugaluñ ko fenn, kenn xamul fu ñu ko dugal.
Dëgg la.
Kon loolu mooy nit ki bala nga naan nekk fa. Bo da ngay fexe ba lu ñëw ci sa jëmm ju toog ci. Ñàkk kaaraange nag mooy def loolu, lu dugg ci yow génn. Relation bu la amal njariñ bu la wut see dëppaat.
Dëgg la.
Lépp loo dugg loo xamante ni nit jaar na fa doon milliardaire wala nit jaar na fa doon millionnaire, yow nga jub ko dëppaat. Loolu mooy ñàkk kaaraange. Loolu nag da ngay raxas saw yaram ba mu set.
Waaw.
Am nañ fa loo xam ne day raxas yaramu nit ki. Dindi ko. Comme yow sa yaram bu tilimoon, ngay jaar ci mbedd mi ba nit mënu laa xool. Bu la xoolee naan kee ak a salte, nga dugg ci biir sang ba set, sol sa yére yu set, génnaat, mën a jaxasoo waat ak nit ñi. Garab noonu lay def, raxas yaram gi ma yaram noonu la mel.
Ñu gis ne Momy Dady jigéen gu ko gën yombul, ku baax la woon, te lii la ko Sénégalais yi seedeel, ñi ko xam ak ay mbokkam lii lañ ko seedeel, mais dañoo seetlu ne at mi li ci dem ci ay ndaw dafa bëri trop.
Waaw, dee moom saa yu ñëwee rek ñëw na. Moom Momy Dady ñu ngi koy ñaanal. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna. Mbooleem ku mu fa fekk ak mbooleem ku ko fekk. Nit ñi ndaw yi nag ñi ngi dem. Neex Yàlla. Waaye lépp lu mu ci mën a doon.
Waaw.
Bu dee ci feebar yi tubaab yii nii ak yu mel doon.
Waaw.
Nit ñi nañuy teel a jóg. Di dee teel a xooli seen yaram yu wala yu mel noonu. Bu dee nag ci côté baatin beeg yooyu tamit dañuy xoollu seen yaram. Nit ki buy seetlu, li tax seetlu baax.
Lépp da lay wax. Tey jii am na ci ñoo xamante ni tey jii boo naroon a faatu, nit ki bu la seetlee mën nga xam sarax.
Waaw.
Sarax ñaata dee lan wax ne moom lay fànq?
Bëri na sarax.
Sarax day jëriñ nit ki ba ci biir bàmmeelam.
Allahu akbar.
Sarax lim man kenn kenn xamul nu mu toll. Nit ki waroon naa mën a faatu tey, saraxe, suñ borom fanqal ko dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax nit ñi nañ farlu ci sarax. Fexee xam seeni sarax. Nit nag sañ naa jékki-jékki jël dara ngir jëmmi Yàlla saraxe ko. Waaye bu fekkee dafa bëgg a saraxe sarax boo xam da koy jariñ ci rawxaaniyam ak ci ay mbiram ak yooyu, il faut que mu xool ku mën a seet, mu seetal ko, wax ko sarax bi mu war a génne. Su ko defee dana ko musal ci ay gàllankoor, musal ko ci accident, musal ko ci feebar, musal ko ci ndog, musal ko ci lu baree bare. Am na ci ñoo xam ne mën nañoo dund lu yàgg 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 te doon taw dara du leen jot. Li ko war a mooy li ñu war a def lépp dañ koy def.
Dëgg la.
Dañuy seetlu, di génn seen sarax, di ñaanlu, di sangu, di muslu ci lépp. Bàyyiwun docteur bi, bàyyiwun sëriñ bi.
Dëgg la. Ñu tëjee waxtaan wi ci li nga xamante ni mooy politique. Yëf yi nag jaxasoo na te gàllu gosi na. Am na ñoo xamante ni nee nañ bu Sonko bokkul du ñu voté ji, mais est-ce que nekkul ne kon ñooñu ñi ngi doole état te yëguñ ko? Am ñu ne ñoom ku Macky Sall samp kooku la ñu àndal, waaye du ñu topp ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Mbir mi dafa mel ne sax ñaari camp la, parce que yeneen candidat yëpp féetale nañ leen ci Macky Sall. Nee nañ Karim Macky la àndal, Khalifa Sall nee nañ Macky la àndal, Idrissa Seck nee nañ Macky la àndal, ba ci Mame Boye Diao ak Amadou Ba nee nañ piège la, mais jote amul biir APR. Ñenn ñi ne ñoom duñu topp Macky, ñenn ñi ñoom duñu topp opposition yi. Tey yow ban xalaat nga ci am ak ban jàngat ci côté baatin tamit loo gis ci élection yi 2024?
Waaw, liñ ciy ñaan daal, Yàlla na egsi ci jàmm, ñu wete ko ci jàmm. Ki Yàlla jox réew mi mu jox ko réew mi, ñu nekk ci jàmm. Ñun sénégalais ñu bañ ci am benn jafe-jafe ak benn fitna bañ ci am. Ñu ñaanal tamit Ousmane Sonko, suñ borom génn ko ci kaso bi ba mu mën a bokk ci élection yi.
Bu bokkee est-ce que du andi coow?
Waaw, ba coow li nag mën naa bañ a indi coow bu fekkee ne bokk na. Waaye daal na Macky Sall jël lépp teg ko, ñëpp mën a bokk ci jàmm ak salaam.
Mais bu ñëpp bokkee ndax baax na ci Macky tamit? Xam nga sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Nit ñi moom yow da ngay gëm Yàlla rek. Macky Sall mi bi mu jël réew mi, nit ñi xamul woon dina jël réew mi.
Dëgg la.
Sonko mën naa dem te Yàlla du ko jox réew mi. Mën naa bañ a dem tamit. Ñoom ki ñu jàppaane mooy jël réew mi, Yàlla bañ ko jox réew mi. Yàlla xañ ko réew mi. Nit ki moom gëmal Yàlla rek. Gëmal Yàlla, ñëpp bokk, Yàlla tànnal ñu ki gën ci ñun. Ki nekkaat président daal, Yàlla na gën ci ñun. Ndaw yi di dee ci gaal yeeg di jaar ay yooni Nicaragua yooyu yëpp, loolu mën fee jóge. Tubaab yi buñ bëggee ñëw ci suñu réew ni mu yombee, ñun ñii buñ bëggee dem ci ñoom mu yomb nu ñooñu. Ñi nekk ci biir réew mi te amuñu liggéey, kooku ñëw régler xëyum ndaw ñi. Ñi war a jàngi dem jàngi, ñi war a dem ami métier dem ami métier. Président boobu daal lan soxla. Bu ko defee ñun ñëpp ñu maas ci gis suñu bopp.
Am na ñu ne Wally Seck disque d'or gëj na Sénégal, yaakaar naa 29 ans xaw ma 25 ans, mu war koo andiwaat fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Loo koy ñaanal en tant que doomu Sénégal buy génn ci réew dem ci beneen réew?
Waaye Wally Seck Yàlla na indi disque d'or bi fii ci réewum Sénégal. Ndax foo loolu muy def, bu ko amee moom amul ndam li. Ñun waa Sénégal ñoo am ndam li. Kon Yàlla na ko indi ci jàmm ak salaam te mu jik ko. Ñi ngi koy jaale tamit magam ji génn àdduna. Lii lépp ay nattu la rek yoo xamante ne suñu borom moom moo koy def. Waaye Yàlla na leen Yàlla jox xol xolu muñ. Ba pare wuutalal leen ko lu ko gën. Moom tamit fa mu jëm dàqal ko fii mu jógee. Wally Seck nag Yàlla na indi disque d'or, man maa ngi ko koy ñaanal.
Amiin, amiin.
Maa ngi ko koy ñaanal, mérito na ko, Yàlla na ko am. Yeneen woykat yi yi si topp tamit ñoom ñëpp ñu am ay disque d'or. Sénégal gën a neex, gën jëm kanam, gën a neex.
Sa dernier mot.
Waa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne seet.
Waaw.
Maa ngi ci insister. Ku bëgg a xam ci sa bopp loo xamante ni dootoo ko làmbati, fexee la am ci seetuk seetu bi.
Waaw. Seetuk seetu bi.
Seetuk seetu bi fexe cee am.
Dëgg la.
Sa bopp moom nii lay leere, am na nu scanner.
Waaw.
Waa kay mooy seetu bi.
Mooy seetu bi.
Ok.
Leer na nañu. Aycu sëriñ Maam Cheikh Ndiaye wii fi dégg ngeen waxtaan wu bëri njariñ wi mu waxtaan, mu nekk waxtaan wu am solo, nekk waxtaan woo xamante ni ku ko déglu xam ne kii di wax kii nag mbokk yi bokk na ci ñi gën a mokkal Alxuraan ci ñi ma xam. Alxuraan kii bu koy jàng sa yaram day daw. Dañoo wax Baqara ba Naas yi, bu ko neexee mën naa jël Alxuraan tàmbalee ko ca suuf ba ca kaw, wala mu tàmbalee ca kaw ba ca suuf. Su ko neexee tàmbalee ci digg ba dem ca wetu kaw ga, bu ko neexee tàmbalee ci digg ba dem ca wetu suuf ga. Kii moo maîtriser Alxuraan. Garab nag li ko ci Yàlla may bëri na, rawatina faj. Ay mbiram yàggul, càngatam du weesu 4 fan.
Wala 2 fan wala benn fan te da ngay gis résultat. Waaye jox la cangat naan la un mois, 2 mois, ci 2 mois yi ba la fi oto fiiree ñun la da ngaa jaawale cangat ge. Loolu yaakaar naa c'est dangereux. Sëriñ bu ko mën nii la koy defee, day gaaw. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañu toujours ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.